Li may wax ni ñi ko wax mooy, merci, li may wax ni ñi ko wax mooy les suspects, ñoom ñoo ko wax. Mais là DIC moo am parole pour wax. Après nag conclusion bi mu def ba mu jàppee les sept. DIC mu ni mardi dernier dans la soirée, les corps sans vie du danseur Aziz Dabala, acteur Aziz Abdou Aziz Ba, dit Aziz Dabala, et d'un garçon de 17 ans, xaw ma moom sax Wally 17 ans la am, et d'un garçon de 17 ans nommé Babacar Gano. Nga yow, ah yow enquêteur ne 17 ans, enquêteur ne 17 ans, ngeen ne 23 ans. Man waxuma sama waxu bopp de, li may wax lii la nekk, fii la nekk di. Yéen déggoo li ma la wax de, man enquête bi laa liir, yéen liiruma seen wax, dégg ngeen. Ok, mu ni garçon et d'un garçon de 17 ans se nommant Wally avait nuit d'aide. Mu ni ginnaaw bu police bu ki nga xamante ni mooy police bu Pikine ba mu demee ko ànd ak waa police scientifique dem si lieu de meurtre bi, dem si benn appartement. Bañ demee si benn appartement, dañ faa fekk ñaari corps. Kenn ki fecckat la, en même temps ak kii la, acteur la, maanaam comme théâtre kat la, acteur. Waaye tamit bañ fa fekkee, dafa fekk beneen corps boo xamante ni benn xale boo xamante ni dafa âgé de 17 ans. Mu ni selon li ñu constaté, ki ñu ñi ñu rey, avant ñoo ñu rey, avant ñu leen rey, ñoom ñi ngi nekkoon du yuuxu bala ñuy jëf-jëf ji. Ban yuuxu lañ doon yuuxu? Mu ni dañ dem yuuxu pour ñu wàllu leen. Non, Aziz binduñu datam, binduñu atam, binduñu atam. Ñee na ñoom ba leen ñu rey, ñu ngi yuuxu pour ku leen ñëw wàllu si, pour ku leen ñëw jàppale, pour ku ñëw dimbali leen, ku ñëw sauver leen. Waaye ba leen ñu rey, ñu leen rey benn objet bu tranchant. Mu ni boobu immédiatement les policiers yi nga xamante ni mooy police scientifique, les autorités policières bu commissariat bu Pikine dafa jël confier enquête bi, ñoom daf leen ñëw confier enquête bi. Nee na di waa DIC ñoo dem jëli ji enquête bi, di waa DIC ñoo dem jëli enquête bi. Waa commissariat bu Pikine moo jël enquête bi jébbal ko waa DIC. Foofu leer na, foofu leer na. Xam ñun ñu bëri dañoo yàkkoon DIC dañoo ñëw jël cette affaire à leur si seen loxo. Loolu laa yaakaaroon, par exemple, loolu laa yaakaaroon. Mais là nee nañ ñoom demuñu, ñoom dañ leen ñëw jox leen enquête bi. Bañ leen joxee enquête bi, très rapidement les enquêteurs li ñuy njëkk a def, nee na enquêteurs yi, déglu leen fi enquêteurs yi. Xam nga enquêteurs yi fan la njëkk a jëm, xam nga fan la njëkk a xool. Ginnaaw constaté nañu te ko portable yi réer nañu, Mooy lu njëkk a def mooy xaaral Wave, nañ dem xooli Wave yi. Ba ñu jëlee numéro Aziz Dabala, def seen liggéey avec leur matériel technique et tangible, li njëkk a constaté mooy Aziz Dabala compte am retiré nañ ci 22 heures, heure crime bi, retiré nañ ci 22 heures 5000 francs. Loolu la njëkk a jàpp, loolu la njëkk a téye ci élément bi. Encore mu xalaat élément d'enquête bi, luñ si njëkk a jàpp, waa DIC ñoom nee nañ luñ si njëkk a téye comme quelque chose de tangible mooy Wave lañ dem xool compte Aziz Dabala ñaata lañ ci retiré. Ba ñu defee ñu xool heure de crime bi ak Wave bi, mooy 5000 francs jóge na ci. Waaw, mais binduñu ne ba ñu xoolee compte Aziz Dabala, après xool nañu compte envoi la envoi, xool nañu que compte Wally binduñu ko fi. Ñoom li ñu bind nag laa leen wax, nee nañ si compte Aziz Dabala lañ dem xool ndax retiré nañ ko foofu, retiré ñu Wave. Ñu gis ne constaté nañu retiré nañ Wave. Mooy loolu la njëkk jàpp ci puzzle bi. Waaye li topp ci puzzle bi moo neex. Li topp ci puzzle bi, nee na ginnaaw fait été signalé l'heure de décès. Nee na ñoom enquêteurs yi 5000 francs yooyu ñu ngi ko retiré après le décès, après le décès. Yéen a ngi fàttaliku entre Serigne Sarr ak Omar Gueye. Yéen a ngi koy fàttaliku, ñoom ñaar ba ñuy joobe, kii naan ko yaa retiré, yow yaa ko envoyé sa bopp. Yéen ngi fàttaliku, yéen a ngi fàttaliku. Ça va bien, maman Koné? Waaw kay. Waaye DIC nee na Wave bi kooku ki ko envoyé ñoom Aminata, ça va ma sœur, moom mu ngi ko envoyé après le meurtre. Il met la main sur. Léegi mu ni ginnaaw ba ñu constaté Wave bi, ki ni njëkk a jàpp ci enquête bi, ñoom di waa DIC, ki ni njëkk a jàpp ci enquête bi mu ngi tudd Serigne Sarr di Ndës. Ñu daal di jàppaat ki nga tudd Omar Gueye, après ñu jàpp kii tudd Assane Diaw. Ñee na ñoom ñett ñooñu lañ njëkk a jàpp ginnaaw ba ñu constaté ni Aziz Dabala, ginnaaw ba ñu ko reyee ba pare, am na ñu jël, am na ko envoyé 5000 francs. Ba ñu defee seen enquête, def réquisitoire ci numéro boobu. Ki nga xamante ne mu ngi tudd Assane, ki nga tudd mooy tudd Serigne Sarr Ndës. Ñoom enquêteurs yi dañ see boole ki nga xamante ni Omar Gueye la tudd, keneen ki Assane Diaw. Ñee na ñoom ñett lañ jàpp ci li nga xamante ni moo nekk ci wàllum, à savoir comment ils ont pu avoir le code. Enquêteurs yi nee nañu, waa DIC nee nañu léegi ginnaaw Aziz Dabala ñoom bañ ko reyee, après le meurtre, ñu jël 5000 francs transféré ko seen bopp. DIC dafa leen interroger ñoom ñett. Ñoom nee nañu, waa DIC nee nañu après ñoom dañoo interroger, dañ leen interroger ñoom ñett, ñu laaj leen fan ngeen jëlee code bi, code Wave bi fan ngeen ko jëlee, code portable bi fan ngeen ko jëlee pour mën a transférer seen bopp 5000 francs yi. Ñoom ñett di jiñante seen biir.
Les trois s'accusent mutuellement. Ñoom ñett di kenn ku ne di jawbe sa moroom, s'accusent mutuellement. Kan ak kan la? Mooy Serigne Sarr di Ndës, Omar Gueye ak Assane Diaw. Ñoom ñett di accusante ci seen biir ñoom, parce que DIC daf leen daal cet envoi après meurtre bi la. Bu leen fàtte, nit ko bu deewee, si police scientifique mën na xam ban heure la. Dëgg loolu dëgg. Question yooyu jarul ngeen ma koy épingler, s'il vous plaît, s'il vous plaît, jarul ngeen koy épingler. Dama ni bu leen fàtte, nit bu deewee, police scientifique mën na la wax ban heure la lay jox, heure, jox la seconde, jox la tiers bu nit ki deewee. Léegi selon la remarque waa DIC, xam nañu heure bi ñoom ñett ñii, muy Omar Gueye, Serigne Sarr Ndës, Serigne Sarr ak Assane Diaw, xam nañu ban heure lañu def code envoyé. Mais loolu neexul ba leen intéressé. Ñoom ñett, kenn ku ne danga dem boole ne diw moo ibbi portable bi, kenn ne diw moo ibbi portable, kenn ne diw moo ibbi portable, kenn ne diw moo ibbi portable. Ñoom ñett di jiñante seen biir. Xanaa loolu rek aveu la, loolu du aveu. Maanaam Wave bi ñu ngi ko envoyé après dee bi, après dee bi. Xanaa diwoo ko envoyé, diwoo ko envoyé, diwoo ko envoyé. Xanaa loolu rek aveu la, aveu. Léegi Aïcha, arrêté tuuti good life bi ak kër yi mën non aveu, aveu. Tant que ñu ngi koy nangoonte, tant que ñu ngi nangoonte, nangoonte, aveu la, mënul nekk diversion. Aveu la, aveu. Tant que ñu ngi koy nangoonte rek, tant que ñu ngi koy nangoonte, mooy moom. Xam nga ne du man, diw la, mooy yow fekk nga. Du man, diw la, kenn du man, diw la, du man, diw la, mooy yow fekke nga, gis nga koor. Comprendre nga? Du man, yow du man ne ndax dañ leen laaj kan moo ibbi koor bi, kan moo ibbi code bi lañ leen laaj. Wax ñu ne ndax yow yaa ibbi code bi, déedéet. Kan moo ibbi code bi? Kan moo ci xam code bi yéen? Kiw na ko du man, kii ne ko Assane la, Assane Diaw la, Assane Diaw ne Mamadou Diaw la, Assane ne na Omar Gueye la, Omar Gueye ne non, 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 comment dire, kii la, Assane Omar Gueye ne Assane la, Assane Diaw la, Assane Diaw ne encore ni Omar Gueye la, Omar Gueye ne encore kii la, Serigne Sarr la, Serigne Sarr ne déedéet, Assane Diaw mii la, Assane Diaw ne non, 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 moom mi Omar Gueye mii la. Ñoom ñett di boolante seen biir. Bien sûr, bien sûr, Paco, Paka Ot, Paka Otasa. Bien sûr, mon frère, bien sûr, aveu la. Police day kii juge d'instruction ñëwagul, kooko gën a dangereux. Xam ngeen ma jox leen dara. Juge d'instruction, benn nit mën na ko laaj toute la journée, benn nit, benn nit, benn nit mën na jàpp Nabou Leye mu concentré ci moom 8 heures ba 18 heures. Mën na jàpp Serigne Sarr concentré ci moom 8 heures ba 18 heures. Mën na jàpp si Ousseynou ak Assane bi, Ousseynou mu concentré ci moom 8 heures ba 18 heures, kenn rek par kenn par kenn mën na ko. Xam bu dee enquêteurs yi dañ lay laaj laaj kii, après ñu bàyyi woon mën nañoo laajaat dara. Déedéet, kii juge d'instruction est plus dangereux que le procureur. Xam nga procureur, ñoom ñett, ñoom set yooyu la boole. Après si la Fallou Diop ñëwee, ñoom set ñooyu xam nga boole benn journée. Mais kii gën a dangereux, kii il est patient, kii parce que patience am da koy boole creuser, da koy boole mën na raxas enquête ba mu set sànni ne la am na li ngeen fàtte. Li ma gis nii fi nekk nii, soo moytu juge d'instruction bi tudd nañ, gis nañ ko.
Juge bi ñu war a jox dossier bi soo gis nañ ko. Le dossier, juge baa ngi ci dossier bi di seetaan, di lire. Kooku gën a dayatu waar. Procureur, duggul ma la procureur. Gis nga ñoom ñett, ñoom six, ñoom sept ñooy la boole benn journée. Mais kii par kenn, par kenn, kenn. Te kooku kaa may la benn, kaa may la benn, parce que xam tax ma bàyyi bu doxoon noonu ba 18 heures wala 17 heures yooyu, parce que heure wàcc jot na, heure wàcc jot na, mu war a wàcc, parce que administration bi loolu lañ digle. Mais lu gën a grave mooy mën na la indaat suba ne pareegu. Kooku gën a ti daytuwaar. Kooku lu mu la wax bindal téere, takk ko téere, xam ne mooy gàllaaj ci. Di nga dem ba sonn pour wax, di nga dem ba sonn, il faut nga wax. Non, non, ya ilaha illallah, da lay grignoter. Juge d'instruction da lay grignoter, du yàqamti, dala fa lay grignoter. Moo tax ñoom ñett ñi di jiñante nii, maa ngi fii encore foofu, ñoom ñett ñi di jiñante ba ñu jàkkaarloo juge d'instruction muy Serigne Sarr, ci question bi ñu leen laaj ni code bi bu ñu jàkkaarloo juge d'instruction muy Serigne Sarr di ndës, muy Omar Gueye, muy ki nga xamante ni mooy Assane Diaw, ñoom quatre ñii, ñoom trois yi si jiñ ji si fii, xam mën naa di parenthèse fii li fi juge d'instruction war a def, li fi mu war a xalaat fii ba ñuy jàkkaarloo juge d'instruction. Ba ñu jàkkaarloo juge d'instruction, te li ma wax ni maa leen ko wax de, maa leen ci xel de, soo mettre juge d'instruction am na de. Waaw, parce que le procureur dani déposer leen ma mandat de dépôt en attendant nu ñuy gisee nu ñuy amee benn juge d'instruction. Bonsoir Aïcha. Léegi dik ne loolu neexul, dik maa ngi ci digg, ah maa ngi ci dig, dik ne loolu neexul. Ban lañ ko waxee ñeneen code bi kan moo ko si def ci yéen? Ñoom ñiy génn seen biir, ñoom di génn seen biir, dañoo fàtte ni seen bornage téléphonique mu ngi woon ci lieu de meurtre ba. Gis ngeen, dégg leen dig rek yéen bii yéen, comme li ma la wax, la fois passée mooy les suspects ñoo doon wax, mais laa dig la dig mooy wax ni enquêteurs yi ñooy wax ni Libération génn ko. Mu ni ñoom wax naa li ñu wax leen ci affaire li nga xamante ni mooy ci code bi, ñoom ñu koy génn ci biir, waaye dañoo fàtte ni ñun enquêteurs yi, ñoom seen bornage téléphonique mu ngi woon ci lieu de meurtre bi. Ñoom ñett ñu préciser, ñoom ñett ñu préciser, ñoom ñett dañoo fàtte, ñoom ñett dañoo fàtte ni wax na leen ñi jiint seen biir, waaye dañoo fàtte ñoom ñett gis nañ seen bornage téléphonique ci këru Aziz Dabala. Gis ngeen gi dig, gis ngeen dig fi lu ma def, gis ngeen li ma def, pardon. Léegi ci question bi, ñoom seen wax la ñuy gëm, juge d'instruction ñoom seen wax lay gëm wala waxu dig lay gëm? Ci cette question ñu wax leen ñoom ñiy génn seen biir. Léegi dig daan yi, waaw, ñoom ñu ngi génn seen biir, ñoom ñu ngi fàtte, ñoom ñu ngi fàtte ni ñoom seen bornage téléphonique, moom Assane Sarr mooy moom Assane ñoo fàtte ni seen bornage téléphonique mu ngi ci woon ci lieu de meurtre bi, dañ ko fàtte. Nee na ñoom dañuy gént noonu, du xool kan moo ko def ak ku ko deful, kan moo def code bi, ku deful code bi. Loolu mu ni dig ne les éléments techniques établis aussi à la présence sur les lieux Des d'autres des comment dire, nee na ñoom ba ñu xoolee encore, ba ñu gëstuwaatee encore ci jour boobu, dañoo gis ki nga xamante mooy Mamadou Lamine Diaw ak Ousseynou Diaw. Ñoom ñi demoon Touba, ñaar ñooñu, merci Rams, ñoom ñi demoon Touba, ñoom remarqué nañ aussi ñu ngi woon ci lieu de meurtre bi pendant le bornage, pendant ñoom ba ñuy am code bi. Yéen a ngi dégg le code téléphonique. Xam nga code téléphonique bi, lu ñu dérivé, lu ñu jël noonu. Yéen a ngi dégg boobu bañ leen épargner lay ñoom ñett ba pare, ñoom ñett ba pare te dañoo door si ne ko ginnaaw bañ gisee sax ñoom ñett ñooñu ñu ngi woon ci appartement bi. Dig nag dafa utiliser appartement, utiliser wu cette si kiyam bi, utiliser wu studio, appartement la utiliser, appartement la utiliser. Fro, merci. Appartement la utiliser. Mu ni ñoom ñaar ñi nga xamante remarqué woon nañ leen, ñu nekkoon ci appartement bi tamit en même temps que les trois personnes yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir fële appartement ba, ñoom ñi génn seen biir ci code bi, ñoom ñaar ñi muy Mamadou Lamine Diaw ak ki nga xamante ni mooy Ousseynou Diaw. Mamadou Lamine Diaw ak Ousseynou Diaw, ñoom ñaar tamit ñu ngi woon ci biir appartement ba, waaye ñoom ñaar dañoo dem Touba après. Waaye ba ñu demee Touba, enquêteurs yi wër leen ba jàpp leen. Yéen a ngi fàttali ko, dañu ñëwoon Touba ni jaaji moo ko boole, amul ni jaaji boolewul benn yoon, ni jaaji amul benn yoon bu mu jël Assane. Nijaay ji xam mooy kan? Mooy Ousseynou Diaw. Ousseynou Diaw bi ñu jàpp ni mooy nijaay ji Mamadou Lamine Diaw. Mais nijaay ji amul benn yoon, benn yoon, benn yoon bu mu demee ci enquêteurs yi daal di boole, amul benn yoon. Ñoom ñaar dañ leen recherché ba jàpp leen biir Touba. Ñoom ñaar seet ñoon kenn kese, dañ leen seet ñoom ñaar, dañ leen recherché ba jàpp leen. Boo déggee Mamadou Lamine Diaw nee na ñoom même famille la, oncle bandi la. Bu nee nañ boo déggee Mamadou Lamine Diaw, jàpp ni moom moo tudd titre boppam, mu tudd li nga xamante ni mooy Modou Lo. Nee na surnom Modou Lo la dañ ko xamee. Nee na Mamadou Lamine Diaw, les enquêteurs, nee na Mamadou Lamine Diaw moom bañ ko interroger fii nga xamante ne mooy Touba, qui prétendait d'avoir agi seul lors d'un bref interrogatoire a changé, hein, littéralement de version à Touba en effet. Nee na Mamadou Lamine Diaw ba ko waa enquête, ba ko enquêteurs yi interpellé yi jàpp ko, ban ko jàppee fi nga xamante mooy Touba di ko laaj xaay bintu, dañ ko maanaam dafa changé version, dafa changé version, dafa changé version catégoriquement, dafa changé version. Nee na li mu wax Touba ak ñoom bañ leen indee Dakar, nee na Mamadou Lamine Diaw dafa mel ni woon Mamadou Lamine Diaw ñaar la. Interrogatoire. On avait prétendu d'avoir agi seul lors d'un bref interrogatoire, changé littéralement de version en Touba, à Touba en effet. Il avait confié qu'il était venu dans Demander de l'argent à Aziz Dabala. Mu ni merci Fro, merci, merci my sister, thank you. Léegi dafa ni moom version bi mu njëkk a joxe à Touba encore, enquêteur yee wax, nee na moom dafa waxoon ne dafa demoon kër Aziz Dabala pour ñaan ko xaalis. Nee na et que le suite à une interrogation, il aurait tué avant de poignarder aussi la jeune Wally. Nee na foofu mu wax ni dafa jàpp Aziz Dabala, poignardé ko, rey ko avant moo dem rey Wally. Nee na Aziz Dabala la njëkk a rey. Thank you, thank you Fro, thank you my sister, thank you. Nee na dafa dem rey, daal di poignardé, rey Aziz Dabala. Bu leen fàtte ci kaw, nee nañ ci kaw, enquêteur nañ ci kaw, Aziz Dabala bañ ko rey yuuxu na wàllu, yuuxu na wàllu, muy ku koy jàppale, kan moo koy dimbali? Ah, Free thank you. Mu ni dafa ni kan moo koy di yuuxu pour ku ko jàppale, pour ku ko dimbali, pour ku koy dimbali. Nee na Aziz Dabala def na ko. Moom enquêteur ne fii avant moo dem rey Aziz Dabala dafa jam jamate rey. Non, y a du bagarre, parce que boo xoolee première thèse ba, enquêteur dañu ba ñu duggee ci kër gi, kër gi amoon na li nga xamante mooy ay taches de sang ba ci karo yi. Nekkatoo rek. Nee na ginnaaw Mamadou Lamine Diaw li mu wax, nee na enquêteur ne Mamadou Lamine Diaw li nga ko wax mooy nee na merci, thank you Mala Diallo, merci, thank you. Léegi dafa ni ba mu rayee Aziz acte de barbare. Nee na ginnaaw Wally fekk ko ci buntu néeg bi, fekk ko ci biir néeg bi, devant la porte la ñu wax. Enquêteurs yi nee nañu moom Wally dafa ni Wally devant la porte la ko fekk, devant xool ci buntu kii bi, si buntu néeg bi la ko fekk. Dégg ngeen, yéen a ngi fàttaliku. Nee na ñoom moom dafa waxoon ne Mamadou Lamine Diaw dafa ni fay si kaw. Premier bi ma njëkkoon def dañu si kaw dafa fekk Wally si biir néeg bi, fekk muy déglu musique, muy déglu musique ak casque bi, mu jamate ko. Enquêteur ne ko déedéet, demeewul noonu. Yow Wally yaa ngi ko fekk ci buntu néeg bi rey ko. Yaa ngi fekk Wally ci buntu néeg bi rey ko. Wally ci buntu néeg bi lañ ko rey, fekkuñu ko ci biir néeg bi. Yéen ngi si gis ngeen les versions, gis ngeen version ñoom seen version yi pour wane ni ñoom ba ñuy waree Wally, ba ñuy rey Aziz Dabala fekkewuñu Wally, Wally digluwul. Mais Wally nan lañ def ba rey ko ci buntu néeg bi? Looluy mbir mi. Wally nan lañ def ba rey ko ci buntu néeg bi? Xam nga loolu mun ko wax Touba. Bañ ko indee Dakar, enquêteur yi ne ko yow rey kii, rey kii, rey kii ci biir salle bi, rey kii ci buntu néeg, loolu nan la mën a nekkee? Kii xanaa ñëw ba nga koy rey ñëw, xanaa ñëwul song la. Mu ne déedéet, moom ba muy rey du moom dong moo rey. Il n'est pas agi seul. Mu ni ko yow yaa ngi wax ne ba ngay rey Aziz Dabala, Aziz Dabala mu ngi yuuxu pour wàllu. Loolu Touba la, xam nga Touba la ko waxee. Mais ba mu ñëwee Dakar, mu ne ba mu koy rey Daf ko rey, mais Aziz Dabala mu ngi doon yuux pour wàllu, mu ngi koy jamate, Aziz Dabala di wàllu pour ku ko ñëw sauver. Si biir loolu, enquêteurs yi, ba mu ñëwee Dakar, moom ñu importé ko Dakar, importé ko te cag-cag ko indi ko. Enquêteur ne ko: loolu lan la mën a nekkee? Nan nga mën a rey Aziz Dabala si néegam, si saal ba pare, nga ñëw fekk Wally si néeg ba muy diglu musique, nga rey ko? Loolu la mën a nekkee? Mu ko déedéet, ba ma reyee Aziz Dabala ba pare, Aziz ma seul de, ray bi du man kese de. Ñun enquêteur ne ko man Mamadou Lamine Diaw moo wax lii les enquêteurs, mu ni ko man di man kese maa rey, du man kese maa rey. Loolu la wax enquêteur yi. Lii waa DIC ñoo ko wax. Waa DIC xam nañu moom il n'est pas agi seul, mais du moom moo koy wax. Non, du waa DIC ñoo ko ñoo moo koy wax ni du n'est pas agi seul. Lu ñuy xaar mooy mettre ko ci mur bi, sës ko pour mu mën wax ni je suis pas agi seul. Mu ne qu'il dit qu'il n'est pas agi seul et précis même que l'arme du crime, comme l'arme du crime, mu wax tak mu bind couteau, mu ne ko sama nijaay moo ma ko jox. Mu ne ko làmb tikk, mu ni ko paaka bi nga reyee, mu ne paaka bi ma reyee Aziz Dabala sama nijaay moo ma ko jox. Mu ne ko sa benn nijaay? Mu ne ko Ousseynou Diaw bi ngeen indi, ngeen àndal, moo ma jox paaka bi. Lui était remis par Ousseynou Diaw et S. Ba pare Ousseynou Diaw ne ko yow kan ngay dugal, man maa la joxoon arme crime bi. Ousseynou Diaw daal di nier ne jëlul arme crime bi jox ko Ousseynou, jox ko Mamadou Lamine Diaw di Modou Lo. Nee na dafa bañ, Ousseynou Diaw dafa bañ ne lànk ba suba ba tey suba ne di moom moo jël arme bi jox ko Modou Lo di Mamadou Lamine Diaw bu bañ moom tamit ne di moom moo ko joxe. Parce que bu leen fàtte arme bi, wàllum arme mu ngi génne fii nga xamante ne mooy Dakar, génnewul Touba. Touba lañ ko waxee, Dakar lañ ko waxee. Dans ce cas, Mamadou Lamine Diaw, dans tous les cas, Mamadou Lamine Diaw reconnaît la préméditation puisqu'il dit être vu être venu dans l'appartement avec un couteau. Nee na Mamadou Lamine Diaw moom reconnaître na ba muy ñëw kër Aziz Dabala dafa war a rey si Aziz Dabala. Dégg ngeen, nee na Mamadou Diaw, Mamadou Lamine Diaw reconnaître na ba muy ñëw kër Aziz Dabala dafa war a ñëw si rey si Aziz Dabala. Nee na reconnaître na ko.